Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa xabibina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya rasulallah. Jazallahu anna nabiyana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ma huwa ahlu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, di ko dagaan muy gën a julli ak sëlmal ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ñëpp ak saxaabaam yi. Mbokk mu baax rek moo ne ma ñi ngi waxtaan ci bindi Chamail, jaar ci melukaan yonent bi, waaye bëggoon na it nag ku ko waxal tuuti lu aju ci teggini Makka ak Madinatul Munawwara ak seeni ngëneel ak lenn ci teggini kuy ziyaare. Comme ginnaaw Yàlla dogal na nag ci biir Masjidu Nabawi, jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi la loolu di amee. Ñoo ngi koy tàmbalee lenn rek ci teggini kuy ziyaare, di leen xamal ne lu xaw a bari nag la, lu xaw a gudd la, waaye rek ñu ciy andi rek saa su ne jàppandee dara par dara rek ak ngëneel yi, incha Allahu taala, ba bañ ci am lenn ci liñ bëgg. Dëgg la sax, ku ne xam na ne buntu boobu du jeex. Di leen xamal ne Madinatul Munawwara mooy dëkk bu tedd, dëkkub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkk bi nga xamante ni am na espace diggante boo xam ne moo gën fépp, moo gën sax aras. Diggante boobu nag mooy diggante bi nga xam ne moo làmboo jëmmam ju tedd ja sallallahu alayhi wa sallam, mooy Madina. Fi la nekk, fi la li ëpp ci saxaabaam yi fi lañ leen denc, soxnaam yi, doomam yi ak njabootam gi, ñi ci ëpp kon foofu lañ nekk. Kon gu béréb bu mel noonu, ku ci nekk xam na ne am na lu ci lislaam cër, wàccuwaay bu mu ko jox. Doy na sëkk rek ab wàccuwaay mooy dëkk bi nga xam ne li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Xam naa dañ ñëw bu ñuy waxtaanee teggi ngëneel yi. Lu bon loo fi mën a dugal da koy xay fóot ko, comme ni nga xamante ni ak weñ ñooñu koy loolu ñu ciy bomb ca muy génnee ferñeent, day génnee li lu nekk ci kaw weñ. Nee na Madina noonu la mel, mooy moo raw ab saabu. Bokk na ci dëkk teddangaay dëkk bi ak ay ngëneelam, ku fi bëgg ab safaan, Yàlla dana la ko delloo. Lu baax rek moo fi mat a bëgg, moom rek moo fi am. Xam ngeen ne jumaa yonent bi ju tedd ji bokk na ci fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu kenn jóg di tukki wuti jenn jumaa lu dul ñetti jumaa yi, muy jumaam ji nga xam ne fi la nekk, muy jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji tax ñuy wax, muy masjidul haram, muy jumaay Makka, muy masjidul aqsa, baytul maqdis. Kon fu tedd la. Loolu moo waral gis ngeen sunu kilifa gu tedd gi Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu bëggoon dëkk bi lool, ba soppoon ko lool. Ku ne xam na ne bu dutoon nattu bi day jàpp naa, xam ngeen ne du fi jóge mukk ci àdduna, dana fi nekk waxtu wu nekk. Wa huwa allazi iqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru, ak lu bare bare loo xam ne wax na ko ci lu mel noonu, di wane ne li mu bëggoon lépp de mooy ñëw fi, waaye rek gàllankoor moom ku ne xam na ne ci Yàlla lay jógee. Waaye nag Yàlla nañu ko Yàlla fayal bu baax a baax. Ku ne xam na ne day jëmm ji ci zahir moo fi ñëwut, waaye ku ne xam na ne naneen ni ñu fi ñëwee rek ñëw na fi, ak ku nekk rek it andi na la fi, ku nekkit nag alhamdulilahi taala ñëw na fi ngir moom. Bëgg gu mu bëggoon dëkk bi lool ca fonkoon ko taxoon na bax gis ngeen bi mu fi jógee rek ci saasa at mi ci topp la ay kilifa yu tedd yu mag àndoon ngir ñëw ngir mottali ko bëgg-bëggam boobu. Cheikh Mahamadul Fadil bokkoon ci, sunu maam Serigne Mbacke Bousso bokkoon ci, sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, maam Cheikh Anta bokkoon ci, ak seen njaboot gu tedd gi mu àndal. Ñoo ñëpp it ngir mottali bëgg-bëggub sëriñ bi rek la woon. Gis ngeen Sëriñ Fallu bokk na ci li mu fi wax bi mu agsee ci Madinatul Munawwara: xasattu ziyaarata nadbil karimi bila zaadin ani Cheikh al Xadimi. Kon loolu la tàmbalee ab ziyaareem ak mboolem lu baax li nga xamante ni def na ko fi. Teggi ni ziyaare ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak masjidu nabawi gi nga xam ne fi lañ nekk, bokk na ci rek li lenn lépp luñ la wax ci teggin ci jumaa jeneen, jàkka jeneen ju mën a doon rek, xam leen ne jàkka yu tedd yi moo ci gën a yey. Na nga ànd ak njàpp laab, waxuma laa na nga di fi dugg di amee janaaba, kon wala yaasu billah. Na nga sol yére yu rafet lool ca set, waxuma laa nag nga di fi dugge lu taq.
Na nga xeeñ lu neex, waxuma laa nag nga di fi ngay xeeñ lu baaxut wala sax ngay xeeñ lu ñuy tere comme cigarette wala yu mel noonu, wala yaasu billahi taala. Na nga set wicc, moo xam sa gémmiñ la, moo xam fépp sa yaram. Nit ki war naa mel melokaan woowu bu la fee dugg. Gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ci ñi daan jëfandikoo laaj, ndax laaj am na njariñ waaye xet gi dafa metti. Daana wax ne ku lekkati garab gu bon gi bul jegeeti sama jàkka ji di ñu lor. Loolu nag mën nga cee xiyaas mboolem lu am xet gu bon. Bokk na ci teggi ni kuy ziyaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bul yëkkati sa kàddu. Yàlla moo wax ci alquran ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi inna allazina yunaaduunaka min waraai alxujuraat aksaruhum laa yaqilun.